Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk, nekk nekkin bi ma nekk, nekk ni jigéen jig na ma jig.
Asalaamaaleykum mbokk internetu Sénégal TV, ñu ngi leen di gërëm ngir safoo gi nga xamante ni moom ngeen safoo lii di Sénégal TV. Tey nag ñu nekk ci seen benn émission bu ñuy wax Nekkinu Jigéen. Nekkinu Jigéen nag, boo leen ko déggee, dañ ciy ànd ak madame Thioye. Madame Thioye nekk suñu benn soxna su nga xamante ne ni macha Allah kër jeeg ji la. Ah, da ngay ñëw fii mu am ak yu baax a baax a baax yoo xam ne moom lay defanteeg jeeg ji. Ba tax na nag ñu xam naa nag dañoo war a mën a nuyoonteeg madame Thioye mu wax ñu ay baax baaxam. Madame Thioye, nuyu nañ la.
Waaw chérie, maa ngi lay fay. Foog naa Wuli la, Wuli Wuli Fa. Waaw, maa ngi lay fay di la dalal ci kër gi.
Comme madame Thioye, balaa bi nga def nii man daf ma neex.
Waaw, gis nga man, xam nga maag waa Sénégal TV dañ commencé ci fu ndaw waaye dañ bëgg dem fu sori.
Te day am.
Moo tax ni ma leen sentiré buñ ma ne ñi ngi ñëw rek, lu ma génn rek xeeb ko. Waaw, te ma gis ne nag internet yi vraiment macha Allah dañ ma ciy xool di ma ci xaar.
Ba pare
moo tax du doy. Waa gis nga loo sañse ñu laaj la, xam nga nice na, ku ne naan la bëgg naa ci. Léegi xam naa ne sax boo xefee dinañ ma dugal ci couture bi.
Wóor na.
Ndax lu ma sañse ku ne na ma dama laa bëgg a yónnee li nga soloon nga ñawal ma ci. Macha Allah.
Xam nga Sénégal TV moom dafi nekkal askan bi.
Gëm naa loolu.
Ñëpp koy seetaan.
Gëm naa loolu.
Xam naa ne moom loolu moo tax xam naa gars yi
safoo nañ ko vraiment, xam naa ne safoo nañ ko te bëgg nañ lépp li muy def macha Allah. Waaw, te gis naa ne vraiment internet yi ñi ngi ñuy suivre macha Allah, te loolu vraiment dañ koy sante Yàlla di leen ko sante.
Waaw, merci beaucoup. Dégg ngeen li madame Thioye wax, xam ngeen ne lii neex na ci biir xol. Ba tax na nag damay wax rek ne madame Thioye nag man dama fi gis ay affaires yoo xamante ne nii, ah, kër jeeg ji moom xam naa ni yim indi tey ak yam daan indi, xam naa ne am na différence daal. Indi da nga génne feneen daal madame Thioye. Ma gis fi ay genre xaw ma lii, xaw ma ànd la, xaw ma lan la. Ma gis fi benn kaas boo xam ne man daal da ngay gis yuy tàq di tàq.
Waa gis nga.
Waa fleur bi lan la? Madame Thioye.
Waaw chérie, xam naa ne yow xëj na yaa ngi doog a commencé ak man. Waaye ñi ma gën a yàgg seqal émission bi xam nañ ma ci pratiquement. Léegi nag dañuy commencé, xam nga li ngay def bañ xam la ci bu ko bàyyi.
Dëgg la.
Moo tax dañuy commencé foofu muy suñu fondement di suñu base macha Allah. Léegi nag ñuy gën a dem di gën a yokk macha Allah, parce que nit ñi niñ ko sentiree rek lañ koy defee.
Su ma la déggee dafa mel ni danga ne nit moom lépp loo jàpp rek mu jig la macha Allah, waroo ko bàyyi benn yoon.
Déedéet.
Loolu neex na.
Ñun daal ci loolu rek la ñu basé wu, moo tax ak en fonction nag des demandes, ndax tey nit booy def di def dara pour lu neex say cliente macha Allah, da ngay xool fi ñu lay xaar, di xool li ñu bëgg nga di ci dem ak ñoom. Man noonu laay liggéey ak ñoom, moo tax macha Allah gis naa ne lii neex na leen trop. Léegi nag dañuy fexe à chaque fois ñuy yokku ci loolu li nga xam ne ñoom moom la ñuy yàlla laaj rek, à chaque fois ñu dellu ko ci dolli. Mais li nga xam ne moom lañ gën a bëgg ñun, ñu xam ne lii moom bëgg nañ ko, bëgg nañ ñu ne duñ tàqali koog moom balaa stock bee jeex rek ñu defaat commande mu ñëw.
Ah waaye ndaw.
Waaw, macha Allah.
Kon xam ngeen ne lii dafa war a biir te warul jeex. Ba tax na nag ci biir loolu, sànq bi ñu ñëwee fii ñu ngi gis ne ay soxna dañ fee ñëw di def seeni commande comme ay genre ay nuisettes yu baax yooyu nga xamante ni jigéen ñi dañ koy soxla. Madame Thioye, ma bëggoon la laaj ndax parce que jamono bi ñu nekk nii, góor ñi ak seen ñoom ko sañ a wax genre Omar Mbow geeg ñoom daam yooyu, xam nga dañoo tëradi. Donc ma bëggoon la laaj ndax yii nii mën na téye góor ñi, madame Thioye?
Ah macha Allah, yii mën na téye góor. Li tax mën na téye góor mooy du ci yem. Parce que xam nga mën naa ne lii mottali la, mais dafa am loo xam ne fondement la. Parce que xam nga jigéen ñi nga xam ne dañoo baax macha Allah, dañuy dox ci lu baax.
Dëgg la.
Te chérie daal dama ci sax dem ak passion, ndax gis nga jigéen ñi macha Allah, xam naa ne vraiment ñu baax lañ, ñu bëgg a sëy lañ. Gis naa ne dem ci sëriñ yi xewi na. Gis naa ne defante lu bon xewi na instant yi. Jéggi li ñuy xeexee mooy sañse ba nice, xeeñ xet bu neex, defar sa kër ba mu nice, sa lépp di xeeñ neex macha Allah, ba pare nga wëlbatiku nag boole ci say bagage, say ay salañ salañ ak sa toppatoo sa waay. Waaw, parce que bu àndee ak wax ju neex, ànd ak togg bu neex, toppatoo bu manqué wul fenn, ak xeetu baax baax yi ci biir néeg, dootul dem fenn.
Yow, est-ce que parfois doo am benn client bu nga xamante ne ni dafay ñëw nga wax ko ne ko lii dama bëgg boo koy utiliser temps ak temps nga koy utiliser, mais est-ce que kooku noonu feem yooyu nga xamante ni moom la war a dégager, est-ce que parfois dinay am?
Waaw nag, gis nga, nit bu amee volonté jàng, vraiment da ngay sentir ne bëgg nañ. Te à chaque fois ni nga leen di expliquer, ni nga leen di orienter pour ñu utiliser noonu bagage yi, noonu lañ koy utiliser. Da ngay sax def say démonstration léeg-léeg, lal sa drap, def ci yi nga ci bëgg a def, waaw, ba mu nice, nga filmer, envoyé leen. Te da ngay gis ne dañ koy bëgg à chaque fois. Nit day ñëw, nga dugal ko ba mu doy, mu ne la mais du ma am idée wu nu ma ko war a arranger. Yow tu es obligé ne ko yóbbul say bagage. Bu demee la nga ko jaayoon yépp, nga jël ko ci say bagage teg, def say façon, créer ci sa création yu baax, boole ay explication ak assistance bu doy, ñu filmer la ko, soo paree nga envoyé ko ko WhatsApp.
Kon il t'arrive parfois ngay ñëw jël benn kii bu nga xam ne def ay séquences, filmer ko ba pare envoyé ko say client?
Daf may am, parce que léeg-léeg di nga jaay nit bagage te du xam naka la ko mën utiliser, parce que xam nga am volonté jënd ak jënd yomb na, mais am na ñoo xam ne mënuñu arranger. Mënuñu arranger yooyu yëpp. Xam nga dafay ñëw ci ay esprit boo xam ne mën naa ne esprit créatif pratiquement, parce que en fait c'est un peu de l'art daal, ndax nit xam nga li ngay def, bu fekkee ne yaa ngi koy sentir, mën nga ci créer mille façons bu benn dul bokk ak moroom. Te boo ci foo ci génn rek mu nice. Loolu laa leen di wax, ma ne leen bagage yi mën ngeen a laal ci lépp, mais lépp warul génnandoo sax, ndax tey jigéen war naa def fem bi ñu koy xaar foofu, tey mu génn ci feneen, te pourtant presque bagage yi muy utiliser du sore, mais ni nga war a amee bagage ci sa frigo bee, bëgg a togg sa ceeb, génnee ndugg ma taaj.
Xam yan ingrédient nga.
Gis nga, merci. Noonu nga war a mën a amee say salañ salañ ci sa biir néeg, ba tax tey loo sentir rek nga génn ak allure boobu.
Def ko.
Waaw, buñ ne sër tey nga génn ci sër yi, macha Allah, am noo ci tegee say bagage yu baax.
Waaw, man ma gis fii ay Ah, bi noir bi.
def ba mu très bien. Waaw.
Noir doré wala argent la?
Noir doré, noir kii la, noir la ak argentin ak blanc.
Waaw, yi xam nga yi, macha Allah, yi xeetu baax baax nag. Ah, dëgg neexul nag. Ah, sama caméraman, xam naa xel ma dem na ca soxna sax.
Waaw.
Dëgg neexul.
Gis nga rek, waaw, def ba mu baax.
Waaw, kon xam nga ne man li may wax rek, mbokk internet yi, li ma leen di wax rek mooy ñëw leen seet sa madame Thioye. Madame Thioye ngi fii di def yu baax, am yu baax, xam na mu koy defee, xam fan la koy teg, ndaxte xam nga li gën a neex mooy nga nekk ci mbir ba pare mémoriser ko.
Dëgg la.
Donc loolu dara dàq ko. Mais nag ci biir loolu, madame Thioye, dama bëggoon ñu waxtaan tuuti ci li nga xamante ne ni moo di iñaan, parce que dañu gis ne de nos jours daf fi bëri torop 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 xolu ki ñaan. Tey ji lan ban message nga mën a wax mbokk internet yi ak ñi nga xam ne say clientèle yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan à travers Sénégal TV?
Waaw chérie, man damay ne xol waruñ ko tilimal en quelque sorte, parce que gis nga xol bu rafet dafay feeñ ci kanam, macha Allah, ndax gis nga ñi nga gis pratiquement ñu nice nga di leen estimer yépp, xol yu nice lañ yor. Waaw, parce que dafa xajul daal ci nit. Man je me dis que ne suñu temps dafa sacré tellement, dañ ko war a utiliser noo xam ne duñ ci am suba dóor te dinañ ci am bànneexu àddina. Ñaar yëpp mën naa ànd.
Ba pare am ci Yàlla.
Mooy loolu, mooy suba doo ci am ay dóor, parce que boo ci bu fekkente ni ne macha Allah sa xol nice na, doo ci def loo xam ne da lay jural bàkkaar. Tey ñaareel bi mooy di nga ci dund ay neex-neex, parce que gis nga bul sonn, li nga yéene nit ñi rek mooy dellusi ci yow.
Dëgg la.
Koo gis mu yokk rek, xamal ne yokk la yéene nit ñi, ndax nit ñi danañuy ñaan ba naan bu fekkente ni ne li may yéene diw, Yàlla naa ko bokk ak moom. Kon kooku ñeme na.
Wala ñu ne li ma lépp loo xam ne maa ngi ko yéene doomu aadama, yàlla naa ci jiitu.
Yàlla naa ci jiitu. Kon xam nga kooku ñeme na, ndax kenn du yéene boppam lu bon. Moo tax nag may ñaan nit ñi ci côté boobu ñuy gën a naay sal di gën a, parce que àddina amul solo.
Ñi nga xam ne dañuy wujje, madame Thioye, ñi nga xamante ne ñoo bokk benn borom kër.
Dëgg la.
Ñuy wax ne wujjee bokk wërsëg la.
Dëgg la.
Ñu gis ne jamono bi da ngay gis ñoo xamante ne dañuy tuurante ay acide, di defante yu grand yu nga xamante ne ni mu waroon a mën a ñàkk, ñu waroon a mën a ñëw ku ci nekk rek seet se madame Thioye, ah, ku ci nekk ñu jox la ay baax baaxam, xam nga bu ko defee nga am nooy def ak moom.
Dëgg la.
Mais daal jamono bi
Man pour moom wujjee defante lu baax la. En fait, naka laa ko mën a waxee, ku nekk dafa war a gën a génnee li nga yor, gën a góorgóorlu dans le bon sens nag, ndax tey xam nga bu fekkee ne mbon rek jarul concours pratiquement, parce que loo ci yor rek nga gis ku la ëppale te jëriñu ko dara.
Wóor na.
Boo seetloo du ko jëriñ dara. Kon yow li nga xamante ni nii leer na ne amul fu mu lay yóbbu, fexeel nga seet li la mën a yóbbu feneen nga dox ci, parce que du la amal benn njëriñ, da lay tardeel kese. Je me dis que ne ak lu mu munti doon ci kaw suuf, nit dafa war a jiital li nga, parce que xam nga mbub mi ngay summi di ko solal keneen mu koy sol te du nice, yow da nga ko war a natt ci sa bopp ba pare.
Parce que boo taxawee seetu sol ko, xam ne jekkoo rek, war ngaa xam ne keneen boo ko sol du jekk.
Dëgg la.
Waaw, te wax dëgg Yàlla, temps bi dafa gàtt léegi. Xam nga, comme dund bi dafa gàtt, macha Allah, dañ war a góorgóorlu di dox ci lu baax, luy neexal suñu xol yi, lu ñuy satisfaire ci suñu esprit, ci suñu xol. Doo am benn, naka laa koy waxee, ci remords, doo am benn.
Zéro stress daal.
Non, parce que am na loo xam ne boo ciy dund pratiquement doo am jàmm. Doo am jàmm, boo tëddee sax doo nelaw. Te amul njëriñ. Kañ xamoo kañ lay jeex, ni ko maman di waxee, loo romb fi la. Da nga war a dund sa dund mu neex, nga happy, xam nga, no stress, nga tranquille. Àddina bi tamit loolu la, parce que am na loo xam ne tey boo ko defee, nee nañ deretu bopp du raw mbaggu borom.
Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg nga gis nit jéena ko sarax te xam nga ne xëj na la mu def moo tax mu nekk ci situation boobu.
Da nga wax lu am solo léegi, comme li nga wax ne maman ni mu koy waxee. Donc ñu koy nuyu de passage, moom mi nga xam ne moo di maman. Macha Allah, mën li muy def torop nag, ah, ñu naw ko nag, mu nekk suñu collègue, ah, ba pare di def liggéey bi ni mu ko war a defee. Mais ci biir loolu, madame Thioye, man dama bëggoon a xam ndax yow jigéen ñi kese ñoo la tax a jóg, wala am nga yoo xam ne pour góor ñi la?
Waaw, sëy nag foofu dinaa fa sawar a ñëw, parce que góor ñi dañuy faral di bëgg a dugg ci samay bagage ba mu ëpp.
Yow mii?
Man mii.
Déedéet.
Dama mayuma leen dara nag.
Yow mayoo leen dara?
Mayuma leen tus.
Kon yow da nga soxor ci góor ñi.
Dama soxor? Non, non, du sax xëj na soxor. Mais xam nga liñ la.
Madame Thioye, nañ waxante dëgg nag, yow dafa mel ni da nga soxor ci góor ñi.
Non, non, du sax soxor, chérie, parce que xam nga ñoom dañoo teeyul rek. Non, teeyuñ, teeyuñ. Xam nga bu ñu teeyoo, xam nañ ne ñun li ñuy dox yëpp pour ñoom la.
Pour ñoom la.
Nañ toog xaar. Mais lan moo tax nga war a sol sa dàll, ñoom ñu war a sol seen dàll? Fu ñu jëm ak lu ñuy wuti?
Moo jaaxal ñëpp.
Nañ toog, nañ toog xaar.
Waaye Waaye est-ce que nag li leen di toogloo ma nga ca kër ga?
boo ci tasee sa jeeg bu baax. Waaw, loolu ji tamit nga xam ne kon xëj na ñàkk chance la ak ñàkk xam. Mais damay naan ku ci taseeg jigéen joo xam ne tey ni nga bëgg mu mel melu ko, mais jox ko sama numéro mu woo ma.
Nga Nga defante.
Balaa weer ma soppi la ko. Ma soppi la ko ba mu doy balaa un mois. Ma soppi la ko Non, ah, non, dara, parce que xam nga chérie, ñun dañuy wax entre sœurs.
Kon yow da ngay def bagage yooyu noonu?
Parce que tey am na loo xam ne Yàlla may na ma ko, macha Allah, te xam na ne peut-être xañ na ko xale yu bari. Communication dafa baax, nit ñi xamuñ te buñ leen préparé assez.
Mooy base relation.
Gis nga, parce que tey jii xam nga ku ñuy préparé en mariage, ma nga ca marché ba yi xotti, ma ngay xool li xew, li tendance, su mu war a organiser mariage am, mais duñ ko préparé assez ci naka la war a mën a préparer mariage am psychologiquement. Yaa ngi comprendre? Loolu mu nekk faille bi gën a grave, mu nekk échec bi gën a rëy, parce que tey boo xoolee li tax sëy yi dematuñ, macha Allah, sama frère yi tey bu ñuy dugg si jigéen, li neex rek lan lay won, li ñu amul sax dinañ la ko wax. Nga dugg si 3 fan commencé découvrir vérité, problème yi commencé taaje. Yow su fekkoon ne préparé wuñ la assez, mais doo dem.
Dëgg la.
Doo dem, parce que
préparation yaa ngi nan nga ko tuddee? Ndax lan
waxtaan ak moom, waxtaan, préparation ba du dem ci marché ba ndugg la ñëw ci madame Thioye ndugg.
Jigéen nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk.